Talla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay.
D'accord, tey ñu ngi la fekk ci ëttu Nabou Dash. Duñ la laaj rek lan moo waral teewaay bi, waaye tey ban mbégte nga am ci bis bi?
Waaw, sant Yàlla, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di doon bëti ñëpp, di baal ñëpp ak ndax Sénégal mën naa ni ci jàmm rek la ko nit ñi xamee. Donc tey mbégte laay am pour ñëw fii tey kër Nabou, ndax mën naa ni suma diggante ak Nabou leer na Sénégalais yëpp. Donc moom suma jigéen la, suma xarit la, te nit la koo xam ne je peux dire que ni lu bëri ci ay bagages am wala lu bëri ci ay projets yi muy def, man maa nekk ci ginnaaw te man moom ñoo koy ànd di ko def. Donc nekk suma sœur, nekk suma xarit, voilà.
Alors lan nga ñu mën a wax si moom?
Waaw, nit ku baax la. Man je pense que ni Nabou bi gars yi di gis à travers les réseaux sociaux ak je pense que ni Nabou bi gars yi di gis ci réseaux sociaux yi ak Nabou man bu ma xam mooy deux Nabou différents la. Parce que je pense que ni nit ku baax la, nit ku yaatu la et que nit ku social la. Donc te ku nangoo liggéey la aussi, ndaxte am na entreprise yu mag yu mu teg ici au Sénégal, jël ay doomu Sénégal ñu ciy liggéey, te loolu la ñuy doyee un bon citoyen. Je pense que ni nit ku baax la et que qualité yi mu am ay qualité doomu jullit la, ay qualité nit ku baax la quoi, moo tax mu nekk suma xarit.
D'accord, mais wax ji dafa waroo quand même, parce que ñu bari dañuy yëkkati yeneen ci ay kàddu di ko teg ci Nabou Dash, rawatina ay moroomu jigéen.
Waaw, je pense que ni xam nga nit ñi moom Sénégal kenn moomul kenn, nit ku mu neex nga jël sa wax waxee nit ki ni mu neexee quoi. Je pense que ni Nabou, man Nabou bi ngeen di gis à travers les réseaux ak man Nabou ba may gis, man ñaari Nabou yu différent la. Waaw, je pense que ni man réseaux sociaux peut-être divertissement lay di defal ñoom quoi, série lay créer, série Nabou. Dinaa ko da nga war a créer série Nabou chaque 14 heures nga def live, parce que yow da ngay divertir nit ñi quoi. Mais je pense que ni man qualité yi nekk ci moom moom ëpp importance, mooy nangu naa liggéey, nit ku baax la, nit ku yaatu la, te nit ku mën a social la. Ndax saa bu ma ñëwee këram dinaa fekk ay nit yi nga xam ne dañuy nekk dans le besoin, mu jàppale leen. Et que aussi jël na ay sénégalais ñuy liggéey, minimum y a 5 ou 6 employés yi nga xam ni tey chaque weer mu fay leen, ñooñu dimbali seen papa ak seen yaay. Voilà, donc man loolu moo ma intéressé moom, mais kenn nit ñi moom kenn mënu leen teree wax dara.
Kàddu yu ñaaw yi ñu koy waxal, Nabou Dash def na lii, Nabou Dash def na lee. Dégg sax ki nga xam ne moom mooy Tické Laobé muy wax que ni dina def révélation ci doomam bi nga xamante ni am na ko quand même. Tey ngay ànd ak moom, tey soo déggee kàddu yooyu noo ko mën a jàngatee?
Waaw, je pense que ni man góor Yàlla laa te Baay Faal laa. Donc man taalibe Cheikh laa daal. Am na ay détails yoo xam ne man du ma ci dugg quoi, parce que man am na ay yoo xam ne man la man sama détail bopp la. Donc moom en tant que jigéen wóolu naa ko te mën na lijjanti problème am moom dong quoi. Nabou moom pànk na te mën na lijjanti problème am moom dong. Donc Tické suma sœur la, Nabou suma xarit la.
Ah, loolu nu mu mën a nekkee?
Donc non, sama xarit la man.
Ah, ak ñoom ñaar ñi jaaroo taal, kii aw nii, kii aw nee.
Dama déglu ma wax la, su ma ma wax la, dama ne la man góor Yàlla la di Baay Faal. Yaa may dégg, amul problème mu nit mooy tax ma xuloog nit. Tu me comprends? Man yow tant que tooñoo ma, mënuma xuloo ak yow. Doo ñëw xuloo ak Mass Dakar Live, après man ma mer lay daas Mass Dakar Live, dañu waxante dëgg. Donc man artiste la, je suis un homme boo xam ni je suis sénégalais te que jeune la aussi, nekk suma yoon. Tey muy Tické, muy Nabou, muy ñëpp, yaa may dégg, ñëpp laa amal jàmm. Mais Nabou daf cee raw. Nabou c'est ma sœur. Man ak moom je pense que dañoo bokk deret. Bu nekk suma grande sœur, nekk suma xarit. Je pense que ni li ma sekk ak moom ak la may def ak moom ni ma gënalee ñenn ñi, donc dafa ute quoi. Donc je pense que ni moom suma sœur la te suma xarit la, voilà. Donc mais yenn détails yooyu moom mën na ko gérer boppam, je pense.
D'accord.
Mais est-ce que c'est possible, comme ni ko waxee, Nabou sa doomu ndey la, sa lépp la. Nabou daal kii tamit Tické Laobé tamit sa xarit la. Mais des fois sa xol dina Ah, kon donc loolu nekk sa xarit.
Man Tické xaw ma ko, xaw ma ko. Voilà, non, dama ne ñëpp laa amal jàmm laa ko bëgg a waxee quoi, je pense.
Voilà, léegi waaw. Maintenant bu fekkoon benn conseil ngay jox Nabou Dash, est-ce que jàppoo ne fu mu toll nii war na dépasser loolu yëpp, concentré wu maanaam si liggéeyam?
Waaw, je pense que ni xam nga nit ku nekk ak habitude am, nit ku nekk ak relation am. Parce que tey Nabou ba muy xamante ak ay xaritam man fekkeewu ma, tu comprends? Donc du ma ñëw bëgg a dindi ay relation Nabou, parce que nit yàgg naa xuloo nit après mu jubóog nit. Donc loo cay wax rek na nekk loo xam ne nii, voilà, na nekk loo
Xuloo woon na fekk yow.
Xuloo na ñu ñaar, xuloo nañ, jàppante woon nañ fi.
non, musuñu xuloo.
Ah non non.
Nabou man maay une seule personne boo xam ne musuñu xuloo suma àdduna. Bi ñu xamante ak léegi mu mat 4 ans je pense.
Mais amoon ngeen fi quelques problèmes.
Musuñu xuloo, daa juum.
Ah.
Beneen tur la wax, gars yi jël taala taf ci.
Ah.
Ah Taal, loolu garaaw na ni.
Waaw, du man. Talam dafa amoon chauffeur.
D'accord.
Nabou dafa amoon chauffeur bu tudd Talam, suma frère.
D'accord.
Xam nga ñu amoon benn accrochage bu ndaw. Bu waxee Talam te gars yi di ko gis ak taala, Talam ak taala du benn.
Waaw.
Donc gars yi jël taala taf ko ci.
Taal ñooy wax ak yow de.
Billaay wallaay, je te jure. Li ma lay wax kay leer na. Nabou mu ñëwee ngeen laaj ko ci.
C'est vrai.
Acca waaw.
Te moom ci boppam defaat na vidéo mu ne waxuma ak taala.
Mu leeral. D'accord.
Voilà, damaa jum alors que ni ba pare Nabou sax même bu génnoon ak lu mu ma mënti wax it man baal naa ko, ndax suma xarit la. Est-ce que tu me comprends? Nabou bu génnoon mu saaga taala ba mu bett benn sénégalais, dama koy baal ci xol bu sedd guy, ndax dépassé nañu niveau boobu. Man ak moom suma xarit la, suma jigéen la, ndax am na lu bari loo xam ni Nit ñu bëri mënuñu ko ci moom te mën naa ko ci moom. Bàyyil mu bàyyi, jàppal mu jàpp, defal mu def, man am naa ko ci moom.
D'accord. D'accord. Alors Talla, ku nekk xam na ne Wally Ballago Seck, sa diggante ak moom, ni nga ko jege ak ni nga ko bëggee. Démb mu doon tudd doomam, ndax teew nga ko?
Waaw, maa ngi koy féliciter, suma frère, suma xarit, di ko ñaanal doom ji màgg te am ndey ak baay. Je pense que ni yëguma ko moo tax dew ma. Voilà, yëguma ko moo tax dew ma, mais xam nga peut-être xel day fattu et que aussi xam nga léegi moom àdduna bi kenn amatul jot. Xam nga ñu ci bëri dañuy nekk seen i liggéey, ñu ci bëri aussi dañuy nekk seen i business. Donc je pense que ni moom xam nga bëggoon na ko def benn affaire bu ndaw boo xam ni dafay tudd doomam rek, parce que l'islam loolu la santaane. Mais xam nga Yàlla moo ko may nit ñi nga xam ni peut-être mënu leen ñàkk bañ a wax bis bi, mais peut-être man su ma ko yëgoon moo naa fa jaar, mais yëguma ko.
Ah, mu wax ko ñëpp te waxu ko Talla Diazaka quand même, loolu lu muy ñëw.
Waaw, peut-être ak xel day fattu.
Ah, xel day fàtt ci ku mel ni Talla Diazaka ak ni nga nekkee xaritam, mu woo ñëpp bàyyi la.
Waaw, xel day fattu. Non, xel day fattu, xel day fattu.
Mais loolu ban jàngat la ci Sénégalais yi war a am quand même?
C'est en tout cas Yàlla na doom ji màgg te am ndey ak baay. Donc
Mais est-ce que Wally teg na la fenn, Talla?
waaw, je pense man su ma tegee fenn xam naa, su ma tegul fenn xam naa, ndax sénégalais yi gis nañ ni ma jàppee. Donc nit moom bu la tegul fenn, sénégalais yi ñoo koy jugé. Man mën naa ni bokk naa ci artistes yi nga xam ne mosuma ko au téléphone jëlul sama appel, te mën naa ni fu mu daje ak man teraanga ak jàmm la ñuy séq. Te saa bu ma ñëwee soirée bi aussi mu ràññee ma, xam ne du ma fan sam nawlem la. Tu comprends? Mu oma ma ñëw ñu bàkkeelu wayal fans yi, nit ñi kontaan.
Mais est-ce que tamit xamoon na ni boo à chaque fois boo doon ñëw seenam tamit Ameth Thiou nga doon àndal, donc fu mu toll nii moo ko Ameth Thiou ñoom ñaar àndatuñ, est-ce que du loolu moo tax mu tax la bañ la yëgal xewam, te en plus boobu léegi tamit gisuñu la si kaw seenam?
Donc suma frère la quoi. Non, mosuma ànd ak Ameth Thiou pour ñëw soirée am. Je pense non, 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 man li may ñëw soirée Wally yëpp, Wally moom moo may invité en personne.
Mais Ameth Thiou moo doon yëgal yi.
Je pense que ni bu ñu dajee daf may kaas ne ma non la pourquoi ñëwoo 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 ñëw ñëw ñëwatoo Vogue dimanche, ñëwal Vogue dimanche bi jot, man ma ñëw Vogue. Est-ce que tu me comprends? Donc suma frère la, je pense que ni problème moom ak Ameth Thiou tamit man xam naa ni amul lu ma ci wax quoi.
D'accord. Alors mais d'accord, am na solo.
Je pense que ni dama ñaan ñu jubóo rek, parce que jubóo moo gën lépp.
Alors ñëw Ndeye Ndiaye Banaya, parce que gis nañu mu def déclaration wax que ni dafay ñëw biir Raam Daan quand même, loo jàngatee loolu?
Yeah. Waaw, mais loolu lu baax, xam nga musique léegi transfert la, musique comme football rek. Musique moom transfert la, bu mu la bett ku nekk dem waykat sax bàyyi orchestre am dem nekk
Mercato la
Dem beneen
ci beneen waykat.
Mercato.
Donc football, musique moom léegi man je pense que ni Mass dama ne ko musique léegi je pense que
moo mel noonu.
Mercato la.
ni mercato la. Musique moom léegi mercato la.
Ah, loolu nga ko bëgg a jàpp.
Yow bul fàtte sax ni waykat un jour viendra waykat dina bàyyi way dem nekk ci ginnaaw waykat.
Ah, ba da
Fu ci football la ñu ne.
Mais waaw, mais
nga bëgg wax maanaam lu gars yi di wax ne Sidi Diop bis dina ñëw mu daal di dem si Wally Seck di ko awul.
Ah, mais maybe mën na nekk.
Ginnaaw di ko aw.
Xam nga àdduna il faut jamais dire jamais. Tu me comprends? Donc musique xol moo koy def, te loo sentirul mënoo ko def. Donc Ndeye Ndiaye Banaya sentir na dem ci Wally, ñi ngi ko ñaanal jàmm. Sidi Diop aussi li mu war a am Ndeye Ndiaye Banaya mënu ko ko teree am.
mais musique la ak showbiz, mais kóllëre tamit dafa am ci sa diggante ak nit ki ngeen yàgg di liggéey seq lu bari.
Ala kulli àll. Voilà. Waaw, mais xam nga loolu diggante mais loolu diggante Ndeye Ndiaye la ak waa ji quoi. Donc je pense que ni man li ma ëppal solo en ce moment mooy suma carrière bi ma nekk. Li ma ëppal solo mooy sama collaboration ak The Best Production bi may liggéeyal nii. Ah, sama li ma ëppal solo mooy suma grand théâtre bi may wàcc en si décembre bi. Li ma ëppal solo mooy suma album bi war a génn en novembre. Man loolu moo ma ëppal solo quoi.
Alors sa relation ak Ndeye Ndiaye Banaya, est-ce que am ngeen relation yéen ñaar?
Waaw, sama sœur la, suma xarit la. Je pense que ni amuñu relation bu nekk 100%, mais en tant que nit, en tant que artiste boo xam ni te man dama koy bëggee aussi, parce que Yàlla may na ko feeling, may ko li muy def aussi mu ràññeeku ci, te nit ñi aussi bëgg ko.
D'accord.
Donc nit la koo xam ne aussi maa ngi koy ñaanal bon vent, te papaam aussi nekk ndaanaan. Voilà, papaam nekk ndaanaan bu mag. Donc moom li mu nekk war na ci mën a teg par force ala kulli àll, ndax papaam ndaanaan la.
Mais
D'accord.
Voilà.
est-ce que tamit maanaam foofu du am benn concurrence bu nga xam ne nii dina fa am, nga gis Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya si kaw seen, te ñoom gis nañ fi sax benn clip rek ñu bëggoon fi xeex, rawatina ñu bokk seen.
Oui, tamit.
En tout cas c'est le Banaya qui gagne. Voilà, man loolu laa ci mën a wax quoi.
D'accord. Alors Talla, ngir ñu tàggatoo, sa candidature papa, parce que nee na dafay poser candidature am 2024 ñu daj
Ok. Waaw, mais xam nga Dias moom je pense que ni sama papa la, suma xarit la, comme ni ma koy waxee à chaque fois. Papa la joo xam ni ñun ay doomam dañ ko gërëm, mu nuy jàppale, nekk Baye Fall tigi nag, képp kuy mbokkam mu jàppale la. Donc je pense que ni sénégalais la, am na droit mu demander baatu réew mi. Man juste que xam nga li ma koy yokkal rek ak li ma koy ñaan, li ma koy ñaanal mu am ko, mooy que xam nga programme la. Waaw, présidentiel.
Ah, mais ban programme la Mame Gor Diazaka di teg? Ban programme?
Man moom la ma war a proposer la ko pour ñu votal ko.
Mais boo gisee Sénégal yi des fois tamit di ko ngaañ naan mënul yore réew mi, affaire yooyu, yow tànk doomam nan la lay def?
Waaw, mais man moom moo boot bukki foo xaj mbow mbow, tu comprends? Tey mën naa ni maam góor c'est un incompris si ñenn ñi comme Thione Jazaaka ak Thione ñoo xaw a yem. Ay nit la ñuy xam ne tant que dëddawuñu, yàlla na yéex, nit ñi duñ leen comprendre. Mais li mu liggéey ci réew mi, li mu liggéey ci réew mi, bu ko nit ñi xamoon dinañ xam ne Jazaaka vrai Baye Fall li mu liggéey ci réew mi. Waaw, il a beaucoup travaillé pour ce pays. Voilà, donc nit moom xam nga bu la neexee nga am ambition bu la neex, maa ngi koy ñaanal ndax nit ku nekk Médoune boo sañoon sa baay mooy doon fi gën ci àdduna. Nit ku nekk boo sañoon président fu mu toog, man su ma sañoon sa papa moo fay toog, ma nekk doomu président la fi ci président. Kon su boobaa su may ñëw fii day nekkee neneen quoi.
Garde corps yi wër la.
Voilà, mais maa ngi koy ñaanal bu fekkee njëglaayam la, yàlla na ko yàlla defal quoi.
D'accord. Alors lan ngay waajal lan ngay waajal ngir tàggatoo?
Waaw, en ce moment maa ngi liggéey ak The Best Production, man ak suma frère Bambali Seck. Je pense que moom produit bi génn bi passé, maa ngi ko ci félicité aussi, muy produit bu nice. Donc mu nekk sama produit war a ñëw bientôt incha allah bu neexee yàlla. Di nuyu Souleymane Awalaay, di nuyu waa kër ga yëpp. Donc je pense que nañu xaar Talla ndax daaw dem nañu Sorano, donc mu nice lool, waa Tëngéej jàppale ma. Donc ren ñi ngi war dem Grand Théâtre incha allah bu neexee yàlla. Voilà, donc aussi ñi xaar.
1800 places la de.
Waaw, mais Sorano ak Grand Théâtre kay du dara, xanaa xooloo sama Sorano, parce que artiste day am base.
Ngande na.
Man dama am base. Man tey yàlla daf maa may waa Tëngéej di ma bëgg, safoo ma, di ma jàppale, te maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp Médoune, ndax Tëngéej boo fa duggee boo nuyoo sunu yaay Adja Xaar Mbay ma jàgg, sunu maam, sunu chéri, nuyu nga ñëpp. Donc dañ maa bëgg, safoo ma, di ma jàppale. Ba pare Sénégal ñëpp bëgg Talla. Man Sénégal ñëpp bëgg Talla, amul kenn ko bañ Talla.
Merci Talla.
Voilà, kontaan naa.
Mais Talla, lu tax nga dem Sorano def ko duy ko ba mu fees, nga taxaw nga yàq site internet yi keteme?
Waaw. Waaw. Waaw, mais parce que xam nga nit ki ki mu gën a bëgg lay xas wala lay xulool. Man yàlla dafa def moom laay tooñee sànq sama papa Médoune mii. Ma ne ko yaa ma njëkk a fekk TFM ma taxaw ñu invité sama papa, nga ne ma taxawal nii, nii la ñu nuyoo nuyool, waxal gars yi da ngeen def, wax leen waykat laa, waxal Sénégalais yi nangam présenté wu. Donc je pense que ne tey Amadou bu seen buzz ak Mass Dakar Live ñu contribuer ci sama carrière lañu. Waaw, ndax am na ay échelons yu bëri yoo xam ni jéggi naa ko, ñoom ñoo taxaw jàppale ma. Donc su ma tourné sama ginnaaw te wax leen sama bis, mu nekk bis boo xam ne ñëpp yaakaaroon nañ ni du sotti, mu sotti kay dañ ko war a wane nag.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, jaajëf, merci beaucoup Talla.
Jaajëfatee.